Naa sant Yàlla, julli Seydina Muhammad rek, ndax Yàlla ñu dimbali woon ñu fekk woon ko daaw, mu dimbali waat ñu fekkewaat ko ren, di sunu njàmbaar, di suñu pexe. Yàlla si yërmandeem ak mbaaxam ak yërmande moo ñu dimbali ñu bokk ñu boole si ñu ko fekkewaat ren. Ñu tàllawaat nag sunu loxo di ko ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ko séntu at yu baree bari. Bis bi ñuy séntu suba, Yàlla nañ ko fekkee te romb ko. Bu dee dellusiwaat déwén, Yàlla nañu fekk kenn bañ koo manqué ci barke Seexu Xaddim. Sant Yàlla bu baax a baax, di leen nuyu, di leen tatagal, di leen jox wàccuwaay wi nga xam ni tabarkalla moom la bis bi yaayoo. Waaw, loolu daal looy ubbee.
Ren nan nga dundee màggal gi, xew-xew yi ci réew mi, Covid 19, dañuy màggal dun màggal ba ren ñu egsi ci mu mel nii. Loolu en tant que taalibe, en tant que murit, lan la la def?
Xanaa sant Yàlla rek, ndax bis bii ku xam dayoo bis bi ak sabab bi. Sababu bis bi mooy dogal la boo xam ni suñu borom la bàyyeekoo jëm ci borom bis bi. Muy am lu mu doon bëgg ci digganteem ak boromam. Saa borom teg ko natt boo xam ni moo koy xamal ni lii mooy ngay def door am lii. Loolu mu nangu ko, xam ni ki ko teg moo ko war a teg, muy suñu borom. Ka ko tegoon lool nag, lii wàcc ci réew mi moo ko fi wàcce, muy suñu borom. Day nangu kat suñu borom moo ko wàcce, te bu ko waree jeexal mu jeex. Wax nga léegi say kàddu si loolu ne Yàlla mooy xam boole. Saa borom moo nu boole. Suñu borom mi nu boole nag du def hasard, ndax lu war a boole rek lay boole. Di sant Yàlla ci boole gi mu nu boole. Wax nga léegi ku ma fekk soxna Momy Kébé. Doo laaj lu tax. Lii nga ma dëpp ku ko seet ne monde entier ko seetaan kenn du ne lu tax, ndax saa borom a ko dogal. Muy jigéen joo xam ne ku bëgg lu baax, ndax bëgg lu baax yi ngi yem ci bëgg Sëñ Tuubaa. Soxna moom mi moo fi wax nangam doo ko dégg, moo fi jëf lu baax rek ngay dégg, doo ko dégg mu woote benn bis bu ci bisu Sëñ Tuubaa bi, te ban ko xamagul it nii rek la doon doxee. Da di Sëñ Tuubaa la Yàlla defal la bisam bu ne tayam ju ne day gàccil démbam, ëllëgam ju ne day gàccil tayam. La mu saf nag ko màcc ko xam, moo tax moom xam na bis bi lan la ci moom ak lim ko jaral. Ndax maam Cheikh Anta bi li mu bokkoo soxna Anta Ndiaye Mbàkke ko jur, soxna Jaara jur Seexul Xaddim. Topp na sëriñ bi ba yàgg nit woo ko ne ko loo toppee kii dalaa gën day wala mu gën la bàyyi, mu ne ko ay sëñ Bamba dama jaral, yoonu wi yoonu jaral la.
Mbokku internet yi, niñ leen ko waxee ba tey, ñi ngi kër Soxna Momy, Serigne Khadim Gueye xasaayit ngeen di gis nii. Ginnaaw buñ ko nuyoo Sëñ Khadim, ñu laaj la màggal gi ren nan nga dundee màggal gi ak lan ngay wax mbokk yi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant sëñ Touba, di ko santale boroomam ci lim waxoon ni bis bi saa bu dellusee képp koo xam ni sama mbég sa mbég la nag ma ci santale Yàlla. Bis bi tàmbali na, nu fas yéene ko ci santale boroomam, waaye sant ko ci bu baax ndax moo nu ci boole. Sant ko itam ci ndamul lislaam li nga xam ni sëñ bi yàgg na koo am ca bam jógalee lislaam ba tey. Te ren jii ku ne xam na ni lu jafe la, bis bi lu jafe la, wala bis yëpp a jafe, waaye bisam bi wanewaat na lu bari, feeñalaat na lu bari ci mboolem ku ko yaakaar ak mboolem ko aju ci moom ak mboolem lislaam bépp sax nag, ndax sëñ bi lislaam la fi ñëwaloon. Kon lislaam amati na ndam ci bisam bii nga xam ni boroomam moo ko ko jagleel, waaye mu delloowaat ko boroomam, ndax ba fi woon ba tey ku fi sun borom masa defal sa bisu bopp jagoo nga ko, di ko woote, saw nit di la ko wooteel. Moom rek lañ fi gis boroomam wutal ko bisu boppam, mu delloowaat ko boroomam, ni bis bi nañ ko ci santale Yàlla, xeeb na ci boppam. Képp koo xam ne mbégam Sa mbég la, na nga ko ci sant la Yàlla bu bis bi jotee. Kon loolu mooy bis bii nga xam ne tàbbi nañ ci, ñu fas ci yéenee santale sëriñ bi boroomam. Kon nag yëg-yëg biñ ci am mooy yëg-yëgub santale ko ci boroomam, ci nam ko digle woon ak nam ko bëggee woon. Gannaaw jàng alxuraan ak xasida, berndeelal ko ganam ñi, toppatool ko ganam ñi, gungeel ko ganam ñi, teerule ko ganam ñi, defal ko ci mbooleem lim santaane woon. Loolu rek mooy bis bi. Kon nag ngi sant bu baax a baax.
La teelu yàgg ndax ñu ngi lay xaar ci baas bi.
Waaw, ñi ngi xaar ci njàng mi. Waaw, waaye jëmm ji nga xam ne nag moo tax ñu ñëw fii di soxna moom yi, di sunu waajur, waaye di sunu wëlëre, mu jàpp ñu ngir jëmmi sëñ Touba ak xasaayid yi. Ñu xam loolu, jàpp ko bu baax a baax. Ñu ngi koy siyaare ci bis bi, moo borom këram sëñ Abdoulahi Tege, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te wéral ko, bàyyi ko sëriñam bi, Yàlla may leen ñu gudd fan, fekkee lépp njaboot gi, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp daal, di ci siyaar ñëpp, di ci ñaan ñëpp jàmm xéewal.
Jërëjëf.